Ay ca doore ko Abbas Fall ma ñu teg ci bopp mairie bu Dakar. Tribune yéen kay samp na laaj de, ani kan moo trahir Barthélémy Dias laa la wax. Yéen kay groupe des médias samp na laaj de, nee na génne leen, faw ngeen génn nag. Dama ne kan mooy traître bi laa la wax, wala ñan ñooy traître yi? Bennoo la wala Taxaw? Damay laaj rek nag, dama ne traître yi, Bennoo la wala Taxaw? Ñaar ñii kan moo si tayle mairie bi? Waa Pastef. Ndax li xew démb ca mairie ba, dama ne ñëpp gis nañu ko. Conseiller yu Barth yi ak waa PUR danoo boycotté, te bu dee Pastef rek ay conseiller mënu ñoo jël sax deuxième. Waa kon dama ne lu xew, lu xew laa la wax, ku tayle mairie bi? Abbas Fall. Bougane Gueye Dany, njiital Gëm Sa Bopp, ne dama ne laaj bi kay moo di traître yi faw ñu génne nag laa la wax. Alioune Ndoye, maire bu Dakar Plateau, ne kon boo leen di wër traître yi, dama ne boo leen di wër ñii tayle mairie bu Dakar, boole leen si ñi nga xam ne ñëwuñu, ndax seen ak ñàkk teew bokk na ci lii tax Pastef am ndam démb laa la wax. Njiital Gëm Sa Bopp ci L'évidence yéene kaay ne xam nañu lépp, manœuvre de coulisses yi xam nañu lépp, jëfi traître rek la. Critique yéene kaay ne Bougane Gueye Dany mer na nag. Njiital Gëm Sa Bopp lay jàmbaar mer na, nee na c'est honte, dafa xeeblu laa la wax, di waxaale ba waxaale sa ngor, c'est honte. Njiital Gëm Sa Bopp mooy fëgg si table ji de ak li nu xeex yëpp suñu wàllum démocratie des années, dama ne ñu jël ko naxasaay ka noonu. Bougane Gueye Dany ci en relief nee na traître yi génne leen seen jëf yu xeeblu, c'est honte, doo leen rus sax. Njiital Gëm Sa Bopp ci L'Indépendant yéene kay noppeegul, nee na ay at ñu xeex ko suñu wàllum démocratie, def ay sacrifice, ay nit yu tekkiwul dara tey jii ñëw këpp lépp laa la wax. Njiital Gëm Sa Bopp lay jàmbaar si la Dakar waa nee na traître yi génne leen, dama ne génne leen, tey doo leen nelaw, yéen a jaay seen ngor. Yéene kaay bi ne kon Madiambal Diagne de ndamuk Abbas Fall gii mu nga cay félicité Khalifa Sall, nee na ka jëraa boo tee Khalifa sa liggéey rafet na, ndax ndamuk Abbas Fall gii kat sa ndam la. Suux soo ne kon Abbas Fall de mujj naa jël revanche am ci Barthélémy Dias. Bougane Gueye Dany ci Walf Quotidien nee na ndam lii ndamuk traître yi la, faw ñu wane leen ñëpp xam ne kon ñii ñooy traître yi, ndax nañu doxalee ñaaw na, nañu taylee maire bi ñaaw na. Yéene kaay bi nee na waa Pastef ñoo ko fa am, jël nañu maire bi door Barthélémy Dias mu kaawoo. Le Quotidien yéene kaay ne waxal wax ji rek, wax ji mooy Pastef dafa waabale lépp, il a tous les pouvoirs. La yéene kaay ne coow li kay moo di Khalifa Sall mi yax ña mu àndal, dama ne ñoo doon xëccoo di xëccoo ba faf ñàkk. Xanaa xamuñu ne kon ku aññaane sa ndono sa deewin ñaaw. Barthélémy Dias mujj na leen gënuk ak demin. Alioune Ndoye ci Vox Populi ne kon li ci gën a doy waar moo di sunu démocratie bi nga xam ne dañ see def sacrifice, ay nit yu tekkiwul dara salfaañe ko ndax lan? Seen intérêt, ay combine. En relief yéene kaay ne ab jaam day nangu dogal. Abbas Fall jël na ndam li, toog na ca bopp mairie bu Dakar. Njiital Gëm Sa Bopp Bougane Gueye Dany naan kan ban ndam? Ndam li rafetul, neexul, baaxul, ndam loo xam ne ay manœuvre la, ay arrangement de coulisses, njaayum ngor. Dama ne quelle honte. Aïssata Tall Sall ci suuf su a naan ko moom it quelle honte, ndax fii réew mi toll, mbënd mi ci réew mi, ndox mi di dicté ay loi wam, kër yaax nit yi ñu ngay tëmb, tool yi yàqu na, ndox mi yóbbu na yëpp, jur gi di dee. Yéen waa nguur gi amu leen lenn loo leen di def, di ñu woolu ñun député yi sa Assemblée nationale, ndax lan? Teg benn loi boo xam ne nii li ngeen si jublu ñëpp xam nañ ko, du lenn lu dul rek dégager Bassirou Gueye. Waaye su yeboo ngeen régal dem leen naafila ji te naan ndox mu sedda, ndax Bassirou Gueye mii mandat 6 ans moo ko teg ci boppoof nag, ngeen xamee ko noonu. Aïssata Tall Sall mayul dara démb laa la wax waa Pastef député ya sa Assemblée nationale, nee na leen xam nañu lépp nag, yéen seen jëfi ndax seen yéene lépp nag effacé, dégagé, dégagé, dégagé rek. Waaye boo leen di xëy ba si Yàlla di leen dégagé, di leen di bett. Enquête yéene kaay ne waa Pastef de dégguñu leen sax, dama ne dégguñu leen sax. Fii mu nekk nii dama ne ministre de la Justice la ñu yokk xalaat, teg nañu ko pression, nee nañ koy yàgg na, yàgg na, yàgg na, amatul xaar, tëggal procès bi ngir nag ñu mën a àtte ñii ñuy woowee ay martyr ci événement 2021 2024. Waaye yéene kaay bi nee na li jaaxal ñëpp moo di waa Pastef yooyee de boole ñu si ñaari xale ya faatu ca bus ba, lakk laa la wax ba jeex, ñaari xale yu jigéen ya. Waaye Ousmane Diagne ci Vox Populi nee na jarul yàkkamti de, lépp dina leer. Ministre de la Justice la yéene kaay nee na prudence rek, ndax yàkkamteex gaawtu bu ñu juree doom réccu lay tudd, te lii la ñuy bañ rek mu dal ñu, bëgguñu réccu dara ëllëg, lépp la ñu bëgg mu leer. Tribune yéene kaay ne lii leer ba leer moo di Bougar Diouf bu coalition Diomaye door nañu ko mandat de dépôt de, war ko juger ëllëg. Jamono joojee Doudou Coulibaly taskatu xibaar bi mujj na saa génne ak 3 mois sursis, ñu toftal sa benn amende boo xam ne nii 300 000 lay doon. Le Dakar waa ne Mamadou Sy Tounkara moom it dañu ko woolu tey jii. Déet waay, yéene kaay bi ne kon dañu bëgg a noppiloo ña nga xam ne la ñuy wax arrangé wu leen, dañu ko woolu de. Le Point Actu ne kon xam ngeen ñan la ñu woo? ARC bu Anta Babacar Ngom la ñu woo laa la wax. Yootul yéene kaay bi nee na waa ARC am nañu 2 at, waaw, deuxième anniversaire tey jii la. Lalaay Safal ne ARC dafa juddu rek nekk ca doon jàmbaar, élection yi ñu bokk yëpp daanaka ndam lañ ca am, kenn jëppiw leen ca. Secrétaire général bu parti bi mooy wax de, nee na ARC présent na ci rendez-vous yu mag yëpp ci wàllu politique fii ci réew mi, fu Sénégal wootee mu dikk, fu ñuy néewalee doole askan wi mu dikk. Soo ko weddee fàttalikul ko Anta Babacar Ngom sa bakkel ba ñuy téye Bougane Gueye Dany. Lalaay Safal ci Le Point Actu nee na deuxième anniversaire bu ARC bi satisfaction totale lañ ci am, waaw, satisfaction ci mboolem participation bu nga xam ne def nañ ko différentes gestions électorales. Laala nee na ARC samp na. Le Point Actu ne kon bul dem ka samp kay moo di Lamine Gueye, njiital mouvement Xàll Yoon. Yootul Tribune yéene kaay, Lamine Gueye nee na Sénégal lépp lu mu ñàkk tey jii dama ne du ñenn ñu dul ñi toog ci nguur gi. Waa Pastef nee na lépp la ñu ñàkk Sénégal, dama ne tekkeetul dara, kenn nawlootuñu, ndax lan? Doxalinu ñii nga xam ne ñoo toog ci nguur gi. Njiital mouvement Xàll Yoon nee na fàtte xaju fi barki dee mboo njaay rek avant ñii di dikk Sénégal demoon na ba ñëpp ñeeñu sunu économie, maanaam dem ba crédible, bunt bu ñu fëgg ñu ubbi ko laa la wax.
Wax ñu tàmbalee réaliser ay infrastructure yu mag, aéroport dernière génération laa la wax, ay autoroute yu mag, ba si ay villes yu yees ñu daal di koy tabax. Lu ne fàng kenn du ko jeex. Waaye liggéey boobee yëpp nga xam ne def nañ ko fii ci réew mi, laaj ma fu mu mujj tey jii, laaj ma fu mu mujj ak waa Pastef fii toog ci nguur gi. Zéro programme, zéro réalisation. Te nii la ñu nar a continuer ba 2029. Lamine Gueye mooy wax dañ jiital xaali yoon. Nee na may wax ngeen andi plan de redressement, plan de redressement boo xam ne nii la muy dëggal moo di dañoo dellu ginnaaw ba amatul luñ ko mën a naatable. Waaye nag pexe du jeex. Ñëw leen toog déglu ma, ma xelal leen. Boo leen bëggee génn Sénégal laa la wax ci jafe-jafe yi mu nekk, boo leen bëggee Sénégal avancé, dama ne jël leen mbay mi def ko sunu moteuru économie laa la wax. Ñu ne deete waaye ngeen wàññi train de vie de l'État, ndax Sénégal as déew lu mu dese si koppal dundee ngeen ko, dépensé ngeen ko yéen waa nguur, bàyyi askan wi di toltolaani. Te nag boo leen di fal ngeen jiital compétence, mu bañ a doon ay récompense si wàllu politique, clientèle politique bi. Le Point Actu ne kon jiital mouvement xàll yoon samp na de, wàcc na ci langue politique bi laa la wax. Le Point Actu ne bul dem, man damay laaj rek nag, damay laaj waaye yéen kan moo ma mën a wax, kan moo ma mën a wax le ministre de l'Environnement lan la doon def Kaolack? Tambaambalu tambaambalu gi mu def ca Kaolack, c'est quoi le projet? Ban visite la fa doon def ak lan la doon visiter? Ndax kat la mu fa doon wax nii, waa mairie bi ak seeni partenaire réalisé nañu ko ba noppi, kon lan la fa doon def? Moo taxit waa Medina Baye de laaj ma lu ñu def, tuddee ko ab garab. Ma ne ko yàq fa am. L'info yéene kaay ne kaay ma wax leen fii réew mi toll. Sa Parcelles Assainies unité 16, benn xale bu jigéen ba am 9 at la sëriñu daaraam sàkku. Waaye nag bi ñu ko laajee weddiwul de moom sëriñ ba. Vox Populi ne bul dem, waa ji ambulance la sàcc sa Ndar, ba ñu ko daaxee dafa daw ba mbëkk mur ba. Ma ne ko xanaa kon ambulance ba la ñu jël yëpp ko ca. L'Observateur ne ko ñu jeexaleex la xew sa ñagis, lu doy waar. Waa ji Sambu la sant, laaj ma lu mu def. Moom ak ay ñaari doomam la jël dugg si neeg tëju, sottee essence taal seen bopp ñu tàkk jëppeet. Moom ak doom ju góor ja ñu faatu, ku jigéen ki nekk si diggante du ndax dee. Waaye laaj ma la moo war a jëf ji nu mel. Nee na soxnaam daf koo abandonné cay mbëggeel. Kon mu ngoog di dañu si gaja ngeen jëf.